Dama ne sama kàddu xajjuma kenn ak ku mu doon nga xas Macky Sall fii ci dëkk bi, wallahi xasuloo ko parce que liggéeyut. Dama lay jox benn exemple. Yaa ngi wax waxu hôpital bi, depuis indépendance ak tey ça fait ñaata at? 60 ans. Xoolal Macky Sall lim ñu defaragul ci ñun ci wàllu santé. Ba mu ñëwee daf fi fekk hôpital boo xam ne murit yi ñoo ko tabax, mu jël 7 milliards yokk ko ca immeuble ba nga xam ne ma ngi ko fay tabax, muy hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu ne déet na waay, mu indi hôpital bi nga xam ne jàpp naa ne tey ci Sénégal boo doon compter da nga naan benn la fi wala ñaar la fi. Loolu nag nit naka la la koy defaree ba pare yemuñ ci. Ila Touba ci la njëkkee, amul benn doomu Touba boo xam ne tey mënoo wax ne man Ila Touba bi apporté lu ma benn njariñ. Dem ak Dakar ñëw, c'est comme bonjour. Léegi nag jëf yooyu naka la ko nit di jëfe? Boole ko maa ngi lay wax ne la ci centre, comment dire, université Cheikh Ahmadou Bamba bi am na centre de formation professionnelle boo xam ne état bi ma ngi ko fay def, lu mu ndaw ndaw mu taxaw 2 milliards 500 et quelques millions. Loolu buñ ca paree dina jublu ci formation yu am solo yoo xam ne dañ koy defal jeunes yi ba pare accompagner leen. Ñu ne déet ne waaye am na benn plateforme boo xam ne plateforme d'industriel boo xam ne def na ci 60 milliards. Buñ ca paree ci plateforme boobu dina jël lu mu ndaw ndaw 150 000 emplois. Xoolal tey bu plateforme boobu paree, te ma lay wax ne la Macky Sall mooy benn président ci Sénégal boo xam ne lépp lu mu wax sénégalais yi dégg ko, mu ne leen dina ko def, def na ko. Kon bu ñëwee wax ñu plateforme bi dañ koy gëm te day pare, te lim ci bëgg comme njariñ da koy am te day njariñ population bi. Lii moo tax ak wàllu mbalit, ñun Touba ku ne xam na ne mbalit bi daf fi bari, te nekk nañu ci monde boo xam ne tey amul lenn lu ñuy jël di ko sànni. Même mbalit dañ koy jël defaraat ko, dugal ko ci ay jumtukaay. Boo demoon tey Siin, demal si kàddu Balla ji, centre d'enfouissement technique bi mi ngi foofu. Tey boo demoon Siin am na xeetu saak, man damay jaay saak, am na xeetu saak yoo xam ne tey bi ma jëlee gëstu ko, xam nga lan lañ koy defaree? Mooy saagu plastique yi, pono yi nekk si réew mi moom la ñuy dem jënd ko ñoom, bu ñu demee defaraat ko ba defar ko ay saak, indiwaat ko ci Afrique di ko jaay. Léegi borom gis-gis bu yaatu bu rëy boobu mooy Macky Sall. Borom jëf ju neex ju yaatu ji nga xam ne ku nekk ci réew mi mi ngi koy gis mooy Macky Sall. Dama ne Modou, damaa bëgg nga may ma ci 2 minutes. Man sénégalais yu nite yi laay waxal, waxumaa ko dof, waxumaa ko koo xam ne dañoo jël sam xel naan ko ba nga xam ne yow xamuloo lan moo xew ci réew mi. Macky Sall laa bëgg a dénkaat sénégalais ñu jàpp ko te Yàlla suñu borom tax. Touba moom, Touba ku fi nekk te gore, Macky Sall wërtal laaj ay élection nga di ko moyale saw carte. Ku fi nekk laa wax te gore, Macky wërtal laaj ay élection nga moyale ko saw carte. Touba mooy dëkk bi Macky Sall gën a jox cër ci réew mi. Barke alxuraan, boo demee ci yeneen région yi, boo waxee nit ñi, xam nga lañ lay wax? Macky Sall day dafa mel ne day gënale Touba ak yeneen dëkk yi. Macky Sall dafa am ku nekk.
سلمت من الأحداث مع الرجال.